Rajim bisimilahi rahmaani rahim. Tey jii ñu ngi fii ci daaray Kanzil Kitab di université complexe Cheikh Ahmadou Bamba. Liggéey bi nga xamante ne Sëriñ Muntaxa Basiru jox na ko Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady. Fan yi ci gannaaw nag ñëwoon nañ fi bi ñuy doog a tàmbali liggéey bi, jàkkaarloog sëñ Maam Cheikh Khady Faye, mooy waa Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñuy ñëwaat ci interview bi nga xamante ne mooy deuxième bi.
Waaye nekk na ko yëgal sa morom, ndeysaan, ku ko dégg na ko jottali sa morom. Sëñ bi woote na leen, ndeysaan, borom doole yi nañ ñëw, borom xéwal yi nañ ñëw, na ñëpp ñëw ci liggéey bi. Liggéeyam ngërëm la, liggéeyam njëriñ la, liggéey barke baa ngi nii. Ay ca murit, ay ca murit, mën naa dox lay dox. Si ñam di Khady Fall ne yàlla wul kumpa, jaaraama Baay Fall. Nii rek la Fall ñëw jàpp cee gën a war, waaye kumpa leen góor. Ay ca murit, béton bi na ñëw, nay tooy tey ñëw, nay tooy tey ñëw. Ndeysaan, àjjuma ak samedi ak dimanche, semaine bi yëpp, ndeysaan, loolu sëñ bi bëgg. Ndeysaan, na ñuy ñëw di jàpp ci waari muy dox, waaye góor murit, ay ca murit, jaaraama Baay Fall yi. Bismillah. Ndeysaan, kan moo woote? Sëñ Amdi Khady Fall, jàmbaari Kawsara Fall, ñëpp la bëggal njariñ. Ndeysaan, na ñëpp ñëw. Jaaraama Fall, Baay Amdi Khady Fall yàgg fi Fall, la fi gën a yàgg Fall mi gën a neex Fall yàgg fi.
Sëriñ Maam Cheikh Fall, ñu ngi lay siyaar di la nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Assane, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Kawsara Fall Info yëpp, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal ndam ci liggéey bi.
Waaw, tey jii nag mel na ni liggéey bi ku fi doon ñëw fan yi si ginnaaw, rawatina nga ñëw fi tey, boo xoolee dina am lu la sa xel may, dina am lu la sa bët may. Mel na ci tolluwaayu liggéey bi, mel na ni maanaam ñi ngi nii tey di sol dee yi, te it ku yor bët di xool dina am lu mu la wan.
Waaw, liggéey bu nekk moom tàmbali bi day sew. Looloo waral fan yu njëkk yi na ma waxe woon, ma waxoon ne nit ñi moom saa yu ñu leen soxlaa danañ leen woo ñu ñëw ci liggéey bi. Saa yu ñu noppee ci ñoom it yolomal leen nekk ci lijjanti xarala yi bañ leen di soxlawaat, soog leen di woowaat. Yàlla dafa dogal nag biñ tàmbalee noonu mu demee woon, tàmbali bi xaw a sew lool, ndax booba sew na ci kaw nii sax waaye rëy na ci biir, ndax booba ñi ngi nekk ci gas bi di waajal barab bi muy kàmb gi nga xam ne fi lañ nekk, nga xam ne ay machine ñoo tàmbali gas ko, gas ci lu war a tolloog 2 mètre. Bi machine yi gasee ba noppi tam am ci góor yàlla yi ñoo xam ne fii ñuy sol dee yi tey ay dee yu bëree bëri la yu sakkan sax, góor yàlla yi gasal ko seen bopp. Ba booy xool jalu suuf bee ngay xool tem nekk ci gànnaar bi, loola loxo moo ko fa def. Kon liggéey bi looloo taxoon tàmbali bi xamaguñu woon li muy niru, waaye nag ku fi agsi tey rek tëkkale ko fan yee ci gannaaw, da nga xam ne loola tàmbali la woon, ci gas bi lañ nekkoon, ci waajtaay bi lañ ne woon. Waaye tey jii mel na ne forme dee yi génn na, tolloowul nag, am na ci yu mag, am na yu ndaw, waaye bëri nañ. Saa yi buñ tàmbalee sol nag, ku ko xool rek da nga xam ne mi ngi soog a jëmm. Bu boobaa da nga xam ne ñii kat lii la ñuy def, fii lañ jëm. Ku ko xool te xam liggéey da nga xam ne liggéey bi nii la ñuy def, fii lañu jëm, lii lañ bëgg. Ndax bu dee yëpp sampoo ñu sol ko niñ ko war a solee ba dee yëpp fees, dana leer ci bopp nit ñi.
Bisimilah. Comme sëriñ bi mu mel ni fan yii nag mbooloo mi yàgg nañoo woote, waaye mel na ni wusi nañ, rawatina ci àjjuma yi ak yeneen bis yi.
Waaw.
Ndax it ginnaaw bi ñu jógee ci biir, bi nekkee ci biir koor gi ak bi ñu génnee ci koor gi ba korte gi, mel ni mbooloo mi ci lañ doon wuy si, ndax it gas boobu nga tudd sànq ci la amee. Ba tey nag ci wàllum liggéeyu mbooloo mi ak woote gi nga dikkalaat ñu foofu rek.
Waaw, wàllu liggéeyu mbooloo mi, ni ma waxoon ci njalbeen ga, liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne maanaam liggéeyu xarala la. Barab biñ koy defee tam di barabu xarala, di barabu xam-xam, di barabu yar, di barabu teggin. Moo tax danoo waxtaane woon noo xam ne dañoo waxoon ne mbooloo mi buñ leen soxlaa woo leen, buñ leen soxlawul yolomal leen ñu dem bañ soxla leen ñu ñëwaat. Léegi nag yàlla dogal na biñ nekkee ci biir koor gi mbooloo mi néewoon na ci lim. Biñ génnee koor gi nag lañ tàmbalee soxla dëgg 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 mbooloo mi, ndax dafa amoon ay kàmb yoo xam ne danoo bëggoon a njëkkante Ak fi jamono toll muy nawet bi ni mu dëgmale, moo taxoon nañ doon gase ci njëlbeen ga, biñ génnee koor gi ñu soppi ko nag, daal di baral gas bi. Baral gas bi nag li muy laaj mooy mbooloo moo xam ne dañuy gën a bëri mbooloo ma ko tàmbali woon. Loolu taxoon gannaaw koor gi ñu woote waat di def ay woote. Waaye nag bisu tey bii nag, gannaaw bi kàmb yooyu yëpp noppee, ñu ràbb ferrailleur yi, ràbb dee yi niñ ko war a ràbbe ba lépp sotti. La desoon mooy dugal dee yi, kule ko. Kenn ku nekk xam na ne nag, boo ku xam liggéey ku nekk xam na ne lii buñ ko kulee, la muy laaj dëgg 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 dafay mel ne buñ ko kulee mel na ne xëyum coulage su bâtiment sax lii moo koy ëpp. Bâtiment bu mag xëyum coulage am lii moo koy ëpp, ndax épaisseur bi bokkul ak épaisseur u coulage su bâtiment. Fi mu toll nii am na ci yoo xam ne daanaka gannaaw bi ñu kulee suuf gi ba dee mën cee tegu, ba dee mën cee tegu, nga xam ne foofu rek am na ci yoo xam ne 45 coulé nañ ko, am na ci yoo xam ne 30 coulé nañ ko, am na ci yoo xam ne 25 coulé nañ ko. Gannaaw bi ñu defee loolu ba noppi, nga xam ne day am na fu mu mën a tegu, ndax ingénieur bi dañoo wax ne suuf si dafa néew doole, kon fokk dee yi amoon fu ñu tegu. Kon loolu rek ab liggéey la, lu jiitu dee yi loolu ab liggéey la. Bi ñu defee loolu nag ba teg ci ferraillage su dee yi li ba tàmbali coulé bi, am na ci kam pax yoo xam ne boo koy coulé mu ànd ak ferraille bi mu war a àndal, daanaka da nga sol lu ëpp lu mat 1 mètre. Am na ci pax yoo xam ne gudde na 4 mètres wala mu gudde lu ëpp 4 mètres, yaatoo 4 mètres. Am na ci yoo xam ne 3 mètres nangam, am na ci yoo xam ne 2 mètres nangam, am na ci yoo xam ne 1 mètre nangam. Nga xam ne loola boo ko bëggee def, boo ko xaymaa ci xóotaayu 1 mètre, yenn yi matul 1 mètre, waaye yenn yi yu gën a mag moom mat na 1 mètre. Boo ko xaymaa dafay mel ne lii moo gën a metti boo doon couler benn bâtiment ci kaw, nga war a coulage, nga war koo defal coulage muy bâtiment bu mag. Lii ko ëpp lu muy jël fopp ci ciment ak béton. Moo tax nag biñ ci waxtaanee dañoo xalaat ne mbooloo mu yaatoo yaatu moo ko mën a def. Ci loolu ci lañ jote ndigal soññ mboolem koo xam ne nii rakku sëriñ bi nga. Sëriñ bi jox leen ndigal ne leen nañ soññ seeni taalibe, soññ doomi sëriñ bi, wax leen ne nañ soññ seeni taalibe, soññ itam jëwriñ yi nga xam ne nii dañoo jóge ci biti. Fi mu toll nii mboolem kuy rakku sëñ bi yaa ngi fi, mboolem wala sa ndaw nekk fi, mboolem kuy doomu sëñ bi yaa ngi fi wala sa ndaw nekk fi. Seex yi tamit am na ñu jot a ñëw, sëñ Assane Sall mi ngi fi, sëñ Moussa Samb Pire mi ngi fi, sëñ Amdi Dieng Poolek mi ngi fi. Te am na ñoo xam ne wax nañ ne seen ñëwuñu waaye seen mbooloo ñëw na. Waaw, kon nag loolu moo sabab nit ñu bëri ñii ak yaatal bi ñu ko yaatal, ndax liggéey bi daanaka moo gën a metti coulage yu bâtiment bu dee coulage yu kaw.
Waaw, mu mel ni ci soññee yi nga xam sax jaar na ci groupe WhatsApp yi, dañoo mel ni dañoo joxe ndigal lu sëriñ bi ab coulage la woote. Ndax li muy def moo coulage la.
Waaw.
Ndax kàmb goo xamante daanaka mën naa jël 6 ba nangam ci ay tonnes, kon loolu bari na macha Allah. Kon nag loolu mbooloo koy def, mu mel ne dañoo wax VSD bi muy vendredi, samedi, dimanche. Ci lañ ko wootee. Bu fekkee jàll na te noppi wutit, dañuy continuer di soxla mbooloo mi comme ni nga ko waxee, njëkkanteeg nawet bi. Mu mel ne daal sëñ bi ab coulage la woote, taxit kàmb yi dañ ko wan nit ñi ñu gis ko ci image yi.
Waaw, ci wàllu xarala, ci wàllu xarala mënuñu ko tudde lu dul coulage. Moom coulage la, ndax coulage mooy foo xam ne da nga fa war a sol suuf, ciment, béton bu jaxasoo.
Baay Faal liggéey baa ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ndeysaan, sëriñ Amdi Xadi Fall ne na Yàlla mul kumpa, sunu borom gëmul nelawul, laa tàkk soo si natu wala nomul. Mi ngi noonu, woote na ko na ñëpp ñëw. Ndeysaan, yéen waa biir réew mi, yéen waa bitim réew. Ndeysaan, sëriñ Amdi Xadi woon na leen ci njëriñul Yàlla li. Ndigal laa ngi noonu, gis ngeen ko Kanzul Kitaab. Ndeysaan, sëriñ bi waxoon na ko bu yàgg, kan si kitaab yi wala hadiis wala adab laa jama fidatul wala jama sabab. Ndeysaan, booba xamul woon lu mu doon.
Maam Cheikh Ibrahima Fall 350 lañ doon ci moom, 350. Léegi nag mu liggéey liggéeyam bii ba pare, nga bëgg ci liggéey boobu, te bëgg cee te yow la nga ca bëggee bëgg koo wéer ci xel mu dal, nga xam ne négocier nga ko, nga li nga ci sa àdduna ak sa àllaaxira yëpp ca loola nga ko nga ca bëggee mu defaru. Waaye ci négocier rek nga koy bëgg a fal, loolu mënut a nekk. Ndax moom kat ba mag ñi wax nañ ni Sëñ Tuubaa wax na ne Ibra Fall de ba may liggéeyal kenn ku nekk xam na ni tëppalewul.
Waaye ba ma ko fayee, kenn ku nekk xam na ni naxuma ko. Kon nag buñ tappalee ci mbir bi, nañ xam ne ay Baay Faal lañ. Te it lii tax am mooy jëf. La sëñ Abdou Lahad waxoon, la sëñ Saliou waxoon rek, sëñ Abdou Lahad ko waxoon sax, wala waxoon na ko ni nopp du dégg ni diw laa doon, sëñ Touba laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma. Nee na nopp du ko dégg ci àdduna, ni bët it du gis ni sëñ Touba laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma. Kon texe ak àdduna gu àllaaxira ci liggéeyal sëñ Touba la lees koy amee. Te it loolu lu leer naññ la, ndax kenn ku nekk xam na ni ñun ñii nga xam ne ay sëti maam Cheikh Ibra la, yaa ma ko gën a xam, ci ñiy mujj a tëdd di njëkk a yeewu ci lañ bokk. Waaye lu gor su baax di am, am nañ ko. Loolu nag la ko waral mooy ñaq wa suñ maam ñetti loon sëñ Tuubaa rek ko waral, ndax ñun jëfuñu ci àdduna lu jar ak ginaar toppuñu, waaye ñaq woowu rek moo tax sëñ bi defal ñu lim ñu defal. Kon liggéey sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci la lépp nekk, ñu ngi ci soññ ñëpp.
Sëñ Fallu ndeysaan nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañu. Waa kër Sëñ Abdou Sakor, ku lim li ma ko waxee boo ci duggee da ngay jum. Waa Ndar Fall it barki dem gis nga leen bi leen nekk jalu xeer bi. Sëriñ bi nag noonu rek la ko bëggee. Su wootee mbooloo mu wuy si ko, bu jëf la joxoon ñu, ñu nekk ci la mu digle, ñu jëf ci. Tey jii nag wàcc bi teel gi mu teel nii bu mu jaaxal. Sëriñ bi dafa wax ne liggéey ciment moo demee noonu, ndax gis ngeen keroog àjjuma daanaka nekk nañ fa ba ñuy julli gee, waaye béton bi moo demee woon noonu ak ciment bi. Waaye tey jii it liggéey bi neex na lool, liggéey bi moo laaj loolu. Waaye njàmbaar gi feeñ na, Pastef bi feeñ na, teel a wàcc gi Baay Faal yi sax ndeysaan, seenu njàmbaar bi ñuy wàcc sax ñoom bëgg na wàcc doolunu, ndax bu mën na noo dem ba timis bëgg na wàcc. Waaye nag sëriñ bi xam na ni liggéey ciment moo demee noonu. Nan delluwaat te waajar fi nag kenn ku ne fa nga bàyyi ko, boo demee ka nga dendal te mbokk ci kër gi na nga ko soññ, soññ ña nga dendal ak am bi jàmm yi ak wëllëre yi. Képp koo xam ne daal bëgg nga ko njariñ, bëggal ko tawféex, bëggal ko ay xéewal, na nga ko soññ ci liggéey bii. Waaw, ndax liggéey bi kat du liggéey bu ndaw, laaj na wërsëg bu bari, laaj na kattan buy ñëw di liggéey, muy manœuvre yi comme ni ñuy def, bu nee yëkkatil nga yëkkati, bu nee tegal nga teg. Loolu liggéey bi da koo laaj, laaj ay xéewal yu yaatoo yaatu, ni ko sëñ bi daal soññee ci ndigal lu mënti doon, muy ndogu yeeg ndigal loo mën a dégg sëñ Amdi Xadi soññee ko, noonu la soññee ndigal lii mbaa soññee bu ko raw, ndax mi ngi ci te du bàyyi mukk te yëgul. Kon képp ku bokk ci moom, ndax moom kat day wax ni koo mënta dem bàyyi ko, soo jegee da nga naan ko jógal. Bëgg a dem yóbbaale nu nag moo tax muy woote. Kon ñun ñëpp nañ waajaat te soññuwaat, takk suñuy laxasaay ba mu dëgër. Kenn ku nekk nga dendal na nga ko soññ ni ko jógal, koo romb te bëgg koo dimbali na nga ko yëgal liggéey bii mu ñëw jàpp ci. Loolu la sëriñ bi wax na leen ko jottali. Waaye seenu njàmbaar ak seen pësteef ak seenu bëgg saa su ne mi ngi gën a feeñ ci liggéey bii. Kon nan gën a soññuwaat te góorgóorluwaat te feddal suñuy laxasaay bu baax a baax a baax, te xam ne lii nu sëriñ bi joxoñ, sunu ndimbalu tey ci la nekk, sunu ndimbalu ëllëg ci la nekk, sunu njariñu tey ci la nekk ak boo ëllëgee. Ndax ndigalu Borom Tuubaa du caaxaan, te lii ndigal Sëriñ Tuubaa Seex Maodo Muntaxa la, te sëriñ bi bindoon na ko bàyyi fi, naal ko bàyyi ko fi. Ñuy dox ba jamono tey jii mu agsi ci loxoy sëriñ Amdi Xadi Faal. Kon loolu sunu tawféex la, nañ la ko gën a jàppaat sunu fukki loxo te soññuwaat te góorgóorluwaat te nekk ci.